Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Ixwatal iman, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu azza kamaalu, nim nu fa mayee ñu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendal ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Tey ñuy jël makruhatu salaa, mooy yi ñu sib ci julli. Boroom xam-xam yi lim nañ ko mu tolloog 13 tomb yoo xamante ne dafa aju ci mbir moo xam ne bëgg nañu ab jullit mu bàyyi ko, bañ koo def ci julleem, ndax su ko bàyyee dina ci am tiyaaba, waaye bu tarxiisee def ko nag, bàkkaar mën na ko cee bañ a fekk. Loolu la ñuy tuddee makruhaat. Yooyu ba ci jiitu mooy di julli di foq ci say baaraam. Loolu dañ koo tere, dañ koo sib ci julli. Kenn du julli di foq ay baaraamam, taxaw ci kanamu Yàlla di foq baaraam wala di wokk sikkim ak ya ca aju. Loolu dañ koo tere ci julli, ndax la muy tere mooy toroxlu lay tere, te toroxlu xam ngeen ne dañ koo sàkku ci biir julli. Moo tax ñu tere ab jullit bu xasee kàbbar taxaw ci kanamu boroomam, lu mel ni ay wokkatoog ay foqi baaraam ak ay peñe sikkimam ak loxoom, yooyu yëpp muy ay mbir yoo xamante ne sharia def ko koo tere. Ñaareel bi mooy raful basar ila sama, di yëkkati say bët jëme ko kaw asamaan. Lool tamit lu ñu tere ab jullit la, ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu leen fàtte ne moo ngi wax ay nit a ngi nii du ñu daytalu di yëkkati seeni bët jëme ko kaw asamaan, suñu moytandikuwul seen bët yooyu Yàlla du ko delloo siwaat. Kon ñaareel bi ci tomb yi nga xam ne dañ koo sib ci julli mooy yëkkati say bët di xool kaw asamaan. Loolu dañ koo tere. Ba ca tegu mooy gëmm ay bët aussi, taxmidul ayni fi sola, mooy gëmm ay bët. Bokkul ci sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam di julli di gëmm, di xool di gëmm, wala nga sa bët yi nga téenal ko jëme ko kaw asamaan. Yooyu moom, loolu moom dañ koo sib ci julli, ndax wax nañ sànq ne xam ngeen ne la muy teri mooy toroxlu lay tere, te lépp loo xamante ne dafay tax ab jullit mu ñàkk toroxlu ci julli, loolu dañ ko aaye. Beneen bi mooy ataxassuru fi solaa. Loolu tamit lu ñu tere la, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tere ko, mooy nit kuy julli daa di jàpp ci mbaggam, ci mbagg yi mu daal di ciy jàpp, wala mu daal di tegale ay tànkam. Loolu moom kàbbar ba pare taxaw tegale ci say tànk, wala nga jël sa ñaari loxo yi daal di koy téye ci sa ndigg. Loolu moom dañ koo tere ab jullit, ndax lu ñu sib ci julli la. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom moo ko tere. Ba ca tegu mooy sib nañ ci julli ab jullit di julli di jàkkaarloog ñaari sobe yi, mooy kàbbar ba pare daa di saf dem wanag wala saf dem àll ba. Loolu moom dañ koo tere ab jullit, wala lekk teew. Ñett yi lu ñu tere ab jullit la. Bi nga balaa ngay julli, fexeel nga dem waaj ba nga xam ne yow yëgatoo dara ci sa yaram lu war a génn, lu mel ne ay wanag ak lu mel ne dem àll ba. Waaye kàbbar ba pare di képp képp dem am wanag wala képp dem àll ba, wala kàbbar ba pare ñu tegal la boolu ceeb bi ci sa kanam wala li nga war a lekk, loolu dañ koo tere ab jullit. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne kenn ci yéen bu mu julli fekk lekk a ngi teew ci kanamam, kenn ci yéen bu mu julli fekk ñaar yooyu mu ngi ko gaaral, bëgg a dem wanag wala bëgg a dem duus, mu ngi ko gaar mu bëgg a julli. Loolu moom mënta nekk, loolu dañ kaa sib ci julli. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu bëggee julli ñu daal di koy tegal reer ci kanamam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na njëkk leen reer bi doog a mujjee julli gi. Iza wudi al ashaau wa aqimu salaa fabda'u bil asha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ñu gee jotee ñu tegal leen reer, mu ne reer leen ba pare doog a julli. Loolu yëpp li muy wone mooy pour xelu doomu aadama bi mën a dal.
Mu mën a jaamu Yàlla ci tranquillité, xelam du nekk ci lenn, amul lu muy xalaat ci wàllu lekk ak naan ak yu demee noonu. Bokk na ca lañu sib ci julli mooy di julli safara nekk sa kanam, mooy istiqbaalu annaar aw shay'in minha. Lu mel noonu dañ koo tere di julli jàkkaarloog safara. Xam ngeen ne loolu jaamukatu xërëm yi ñoo koy def. Moo tax sharia bëggul doomu aadama di jaamu Yàlla di ko jële wala muy nuru nurulu ak jaamukatu xërëm. Ñooñ ñooy jaamu seeni safara jàkkaarloog moom. Moo tax ñuy bañ jullit bi di julli safara nekk ci kanamam. Ba ca tegu mooy tamit sib nañu ci julli ngay julli ay dessin, foo xamante ne dessin, ay photo ak ya ca aju yoo xamante ne dafay tourner sa gis-gis wala dafay tax dootoo mën a am toroxlu. Mooy jàkk yooyu nga gis yenn saa yi ñu daal di koy jàpp dessiné ko yenn dessin yi wala yenn sajaada yi wala yenn bassan yi wala yenn barab yi nga xam ne doomu aadama bu fa duggee daanaka doo xaw a julli ndax di xool dessin yeeg ya yaf ya ca aju. Loolu boroom xam-xam yi dañ koy tere. Nit buy julli warul am lenn loo xamante ne war na ko occuper, war na am loo xamante ne moo koy soxlaal, loo xamante ne dana yàq jaamu yàllaam, ak ci place bu mu mën a nekk nag, rawatina place bi nga xam ne moom ngay jullee. Nga bàyyi ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, barab bi la, sijaada bi ngay lal la, yére yi ngay sol la, dara warul nekk loo xamante ne daf lay occupé ba yow jaamu Yàlla boobu nga bëgg a def mu koy yàq. Mbokk jullit yi, bokk na ci yow loolu nga xam ne dañ koo sib ci julli mooy di julli ba pare fekk yaa ngi gëmmentu, yaa ngi julli, yaa ngi gëmmentu, sa xel mu ngi nekk ci nelaw wala xamatoo looy def. Soo kàbbaroon tey jii doo xam ñaata rakk nga def ak ya nga xam ne moom moo ci aju. Loolu dañ ko tere ab jullit. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na kenn ci yéen bu waree julli na fexe ba fekk gëmmentu nekkul ci moom. Su fekkente ne dafa gëmmentu, mu ne na nelaw ba gëmmentu gi daal di dem, mu doog a julli. Mbokk jullit yi, beneen ba ca tegu, sib nañ di julli di wëbbali, ndax loolu mbirum seytaane la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wëbbali ci seytaane la bokk. Loolu sib nañ ko ci ab jullit muy julli di wëbbali wëbbali yu bëre yooyu. Ba ca tegu mooy sib nañ ci julli ba tey ab jullit di sujjóot daal di tàllal ay loxoom mel ni xaj ni muy tëddee. Nga xam ne tey boo doon sujjóot say loxo da ngay teg tënk yi daal di tegaale conc yi. Loolu dañ koo tere. Nga xam ne loxo yi day tàlleeku daal di tegu ci suuf, tënk dong moom mooy tegu. Te tënk booy sujjóot mu ngi nekk ci say wetu nopp. Moo tax ñu sib nga daal di koy tàllal ba ci conc yi, comme yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni mu ko teree. Nee na kenn ci yéen buy sujjóot bu mu ko defee ni xaj di tëddee, ndax xaj buy tëdd day tàllal tànk yi yépp ci kanam, lépp lay tàllandoor, léppay laal suuf. Loolu dañ koo tere ki nga xam ne moom mooy julli di julli di def noonu nga xamante ne moom la xaj di def. Mbokk yi, ba tey bokk na ci lañu sib ci julli mooy benn saar nga jàng ko ñaari yoon. Loolu dañ kaa sib ci julli. Fexeel boo jàngee benn saar, boo ñëwaatee boo jàngee fatiha ba pare nga jàngaat beneen saar, lu dul nag koo xam ne moom lool dong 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 la mën. Beneen bi mooy sib nañ tamit di julli di gestu gestu yu bari, xool ndeyjoor, xool càmmoñ, fu nekk nga daal di fay xool. Loolu dafay mel ne yow li ngay def ñorotu la, jaamu Yàlla gi ngay jaamu Yàlla dafa mel ne nekkatul ci sa xel. Looloo tax mbir yi yëpp ab jullit war ci bàyyi xel, benn bu ci nekk mu xam ne lii su ko defee kat du ci am bàkkaar, waaye wax dëgg Yàlla su ko bàyyee day am tiyaaba. Te tiyaaba war nañu yitteel yitteel goo xamante ne lépp loo xam ne wax nañ ñu ko suñ ko defee dañuy am tiyaaba. Loolu war nañu yitteel. Soo ngeen gisee saxaabatul kiram daan ñiy raw, mooy ñu àndoon ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam, wër ko nekk ay àndandoom, ñooñu tiyaaba daf leen a ñoroon, dara amul lu tuuti ci ñoom. Lépp loo xam ne buñ ko defee dañuy yokk ci seen wàllu diine, dañuy yokk ci seen digganteeg seen boroom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam da leen di bëgg, ñoom dañ doon sonn ci loolu. Ndeysaan, fàttaliku ngeen Ibnu Omar naan na ba pare ci jamono boo xamante ne dafa tàng, mu daal di naan daal di muuñ. Ñu ne ko waaw lii nag, mu ne nii laa gise woon yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam doon def, lool moo tax ma def ko. Kon saxaaba yi ñoom sunna ñoroon na leen trop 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 trop.
Lépp loo xam ne dañ leen wax ne loolu sunna la, ñoom jaral na leen lu nekk, duñ ko bàyyi mu mujj ginnaaw. Lépp lu ñuy def ci jaamu Yàlla dañuy jiital loolu. Ñun tamit ñu war a góorgóorlu ba tegu ci raay boobu. Ñu ñaan sunu borom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu mu def ci ñun dégg ak topp. Ñu ngi leen di jégglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.